Diggante, wax naa ko daaw, lim naa ko daaw, diggante ruux ak fitra ak nafs ak atifa ak mantiq. Bu ci nekk service ba mu dépendre bokkul ak bi moroom mi dépendre. Ba moo tax yarkat yi laa wax, am nañu liggéey, parce que méthode bu leen permettre ñu nekk en contact ak service yooyu moo yombul. Te tant que amul, xale bi soow rekk nga ci mën, waaye mbiram ci loxo Yàlla la nekk. Lu mat a bàyyi xel la. Te ngeen baal ma ak léeg-léeg ci yoonu yar ma wax ci musiba mu day na ñey, waaye fekk na boo ko waxul it, ni Yàlla tërale danga koy jàdd. Yar yombul. Xale bi dafa dëgg rekk, xale bi mënu lu ma ko dara, xale bi nangam nangam, du yar de, boobu du yar. Ndax bu harmonie amul diggante ruux ak fitra, diggante nafs ak atifa, mantiq mujj leen, bu ci harmonie amul rekk, xale bi loo ci dajit dafa nekk sa fitna rekk, dafa nekk sa fitna. Looloo tax ñuy digle fa ngay tàmbalee, soo amee sa soxna mu ëmb, dañu bëgg nga nekk doomu bàjjanam ba ba mooy yeweeku. Wante diggante bi bul xuloog moom mukk, ndax mën na indi njaxas ci juróom yooyu. Dangay nekk doomu bàjjanam rekk, di ko tooñ rekk, di ko tooñ rekk, di ko tooñ rekk ba ba mooy yeweeku. Léeg-léeg sax nga jël sa loxo raay biir bi ni ko naka gan gi def, walla nga jël sa nopp dëpp ci jumbu xam ni ko lu mu wax tey. Yooyu yépp dafa am lu muy dimbalee xale bi bu génnee. Waaye am na ñoo xam ni defe nañ ni coow rekk mooy yar xaleel. Waaw, ci soow rekk, di soow rekk ba xale bi mujj la jëppi. Te bu la jëppee mën a lootu ko dara. Waaw. Dama am ca nëga ni daaw benn mbokk bu ñëw ni ma daal sa jigéen ba daf ma lëjal, nangam nangam, xulo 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 xul ba mu neex ko. Ñoo ma bëgg ci fan yii rekk nga woo ko yedd ko. Xanaa bala ma yeddee xam lu xew. Ma ni ko baax na, dinaa ko woolu. Mu bëgg a jóg, ma ni ko tee nga toog tuuti ñu may la ndox nga naan. Sëriñ Cheybatu ko daan def.
Boo ko nuyoo, loo yàkkamti yàkkamti, mu ne xaaral ñu may la ndox nga naan. Fekk bi may yónnee ndox mi, dama waxaale xale bi ni ko wool ma taawam bu jigéen ak caatam bu góor. Ñu woo leen, dafa am mbett sax, daanaka xawul woon mën a naan ndox ma sax. Waa jaaxle, jabar ji jékki-jékki rek ni jameet ci kawam. Te am na góor ñu nga xam ni seen jabar rek lañu ragal. Yàlla nañu wow koŋ. Bi mu gisee jabar ji xamatul lu muy wax, xale yi ñëw bokk ci. Ma ni leen seen papa dafa tawat seen yaay, te seen papa moomul kër ga, seen yaay moomul kër ga, yéen ñaar ñii yéen a moom kër ga. Ma bëgg yéen ñaar ngeen àtte seen papa ak seen yaay. Xale bu góor bi ni ma sama papa moo tooñ. Xale bu jigéen bi ni ma sama yaay moo tooñ. Ma xam ni bunt dikk na, ndax ñoom ñaar ñëpp am nañu conscience ci ni ñoo moom kër ga, te loolu rek mooy li am solo. Ma ni kon nag waxtaan leen ci seen biir, daldi jóg doxantu tuuti. Waaye ba ma déggee ñu xaxataay laa xam ne affaire ba réglé na. Ma dellu si fekk leen ñu mel ni ñu nekk ci kermesse. Tabarkalla tabarkalla, ba léegi dara jibatul nag, parce que loolu it yar ko ci xale lu am solo la. Waaw, yar ko ci xale lu am solo la, tabarkalla tabarkalla. Bi ci des xawama ko sax ñeme tudd, waaye lu am solo la, ndax dafa aju ci harmonie bi nekk diggante ruux ak fitra, ak harmonie bi nekk diggante nafs ak atifa. Bu ko defee mantiq di seen interprète. Dama am ñaari sët yu tuuti, da ngeen baal ma de parce que wax bi rafetu, waaye bu ma ko waxul du sotti, wante wax bi rafetu. Ñu doxantu tuuti te xaw a mag tuuti, ni ma maam, ma ni ko si, mu ni ma am na ko doxat de. Wax ko ak benn sérieux, dama tiit sax. Ma ni ko du man de. Mu nangu ko ak benn sérieux, dama tiit sax. Ma xalaat ni fitraam nafsoom fayewu ko, te aatifaam itam nafsoom fayewu ko, parce que bu fekkoon nafs bi jot na ci aatifa, su ko waxee rekk xaaxataay.
Te su ma ko tontoo it mu xaqataay. Mais benn sérieux boobu la nekki ba ñu dox tuuti, rakk ji nag fitra bi amagul doole ci mantiqam rakk ji, parce que mënagul wax, waaye moom mujj résoudre problème bi, ndax moo nu joxoñ canal bi. Ñu dem ba jub canal bi rekk, kenn mënul noy. Mag bi ni ma: "Ah, kii moo ma xeeñ." Wallaay, loolu la Yàlla dogal. Lu ne dama ci daan def woy, dama ko daan jéemantu lu ne, Yàlla xam na ko. Pour wax la rekk ni yow defal li nga mën, mais bàyyil xel Yàlla ci sa doom. Waaw, loolu rekk mooy li ci am solo. Waaye yarantu yii, moo xam ya ca lekkool ba la, moo xam ya ca kër ga la, moo xam ya ca daara ja la, yarantu rekk la. Waaye yar piir, ku ko bëgg, foog nga associé ci sunu borom. Mënul ñàkk. Waaw. Bërki dem ba ci mujj, xale yu tuuti, gannaaw timis, ñu ngi sow sow ndànk rekk. Ma ni: "Mu yéen, yéen ñii, fu ngeen jóge?" Ñu ni ñu ko jóge Daniel Sorano. Lu ngeen fa doon wuti? Dañu doon seeti dernier film bu Michael Jackson. Ma ni: "Waaw, lu ngeen di deeyoo ne ak di ko werante?" Ñu ni 90 turi sunu borom yi ak juróom-ñeent, lan moo ko téeméeral? Pour wax la ni ñàkk yaakaar ci xaleel jaaduwul, parce que loolu mag sax du poser question bu grave noonu. Mag sax du poser question bu grave noonu ni ban turu Yàlla moo ko téeméereel. Man leen roog seen. Parce que ku nekk ak sa bos, waaye turam dëgg-dëgg moom rekk a ko xam. Waaw, yi ci des yëpp melo la, melo yi lañuy tudde tur, waaye turam moom, moom rekk moo ko xam. Yonent xamu ko, malaaka xamu ko, jinne xamu ko, jabar xamu ko, Yàlla rekk a xam na mu tudd. Ndax boo nee Allah la, arab yee ko moom. Nga ni Dieu, tubaab yee ko moom. Ah, nga wax ni nga santale ko seen séeréer see ko moom. Ba tax na turam dëgg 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 dëgg, moom rekk moo ko xam, keneen xamu ko. Te fit wi dafa dëgër. Sunu borom fit wi dafa dëgër, ndax xam na ni du ñàkk dara. Keneen a koy ñàkk moom, waaye moom du ñàkk kenn, du ñàkk dara. Loolu moo tax sunu mbokk catholique yi, chrétien yi, am na ñaan gu ñuy ñaan, ñaan gu am solo la.
Mooy bés bu àjjana jeexee, safara jeex, arash ak kursi yu jeex, malaaka amatul, jinne amatul, nit amatul, beneen bindeef amatul, ba wuxdaaniya dellu ci wuxdaaniya, Yàlla kese moom rekk ak boppam. Booba lay wooye boppam nag tur wa mu xam te kenn xam. Moo tax sunu mbokk chrétien yi di wax ni bu bés boobaa, yal na nga ñu seeyal ci diggante wuxdaaniyatul wuxdaaniya. Ñaan la, ñaan bu am solo. Mu mel ni kon bu nu ko woyofalee rekk du baax.